Sentir nga ne am nga ko. Donc ñuy bëgg nag autorités yi ñu gën cee dugal yërmande, xam ne fête bi feetu jullit yëpp la. Te Sénégal, lu ci ëpp ci Sénégal ay jullit lañ. Donc c'est une grande fête boo xamante ne nii askan wi li ñuy xaar mooy buñ bëggee dem jëndi xar, mën a jënd xar, buñ bëggee dem vraiment sol yi ay yére yu bees, mën koo sol. Waaye loolu nag li koy permettre mooy économie bu xam dafa stable. Mais du économie bi nga xam ne mooy bu Sénégal di nekk nii. Vraiment du économie bii la ñuy xaar ngir mën a faj suñuy soxla. Donc ñu ngi xaar ay yeneen jéego ci ñi nga xam ne ñoo jiite, mooy le régime en place. Li nga xam ne nag mooy li am mooy ñu ngi ci Tabaski. Bëri na ñoo xamante ni déjà keroog rek yaa ngi gis déguerpissement bi nga xam ne ni am na fële ci côté stade bi. Nga gis ni ñooñu dañ leen déguerpir à l'approche de l'événement de la Tabaski. Ñu génne leen fa. Donte sax ñun cautionné wuñ benn occupation mon anarchique. Waaye nag askan boo leen jiitee, da nga xam ne maanaam trois sur quatre jeunes, ils sont dans ce secteur informel. Donc ay ndaw nga jiite leen ba pare, ñu nekk ci secteur boobu bari ci loolu, macha Allah. Nga xëy jëlee leen fa sans recasement. Loolu moo ci gën a yéeme aussi. Xam nga fekkoon nañ leen faa jëlee sax, dugal leen ci ay bërëb ñu mën faa liggéeyee, dinañ ne waaw, lii mën naa nekk. Waaye jëlee leen fa ba pare baleen noonu, loolu yaakaar naa ne bokkul ci empathie. Te li tax ñuy fal nguur du jël ay askanam di leen xoqatal ak di leen sonal. Waaye li tax ñuy fal nguur mooy mu dimbali askan wi ba seeni soxla doon ay soxlaam, mu mën li ñu mën a faju. Waaye doo jël ay nit jëlee leen ci, te c'est la première fois nguur ñëw di def déguerpissement sans recasement. Donc te yaakaar naa ñoom ba ñuy opposé wu, du woon lii la ñu waxoon askanu Sénégal. Bu fekkoon ni dañ leen a wax sax bu ñu leen jëlee fii, maanaam romb ay nit di campagne ne leen fi ngeen nekk nii de jaadu, waaye bu ñu jëlee nguur danañ leen fi jëlee, am fu ñu leen dugal. Waaye ba ngay campagne yow, daanaka ñoom dañoo jàppoon ni bu ci ëpp sax ñoo fal ñii. Donc nga ñëw falu ba pare, yow ñoom jëlee seen doole ba pare, yow amaat doole boobu jël leen di leen ko xeexee. Donc loolu ngay seetlu ci ñoom. Mu nekk loo xamante ne nag yaakaar naa ne bu fekkee nit ñi joxoo leen lu ñuy jëfandikoo, au moins joxoo leen liggéey. Au moins boo fekkee ñu yor liggéey, nga bàyyee leen ko.
Nga bàyyi leen ko.
Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy li gën a ndaw. Mooy li ko Pape Djibril Fall waxoon keroog ca assemblée bi, ne ko fi toll nii sa mandat sax daanaka soxlaatuñ ngay créer emploi, mais nga fexe emploi yi nga xam ne moom nga fekk nga téye ko. Léegi nag moom créé wul emploi. Licencié, licenciement yi kenn xamut ni mu toll. 30 000 licenciés yoo xamante, plus de 30 000 licenciés yoo xamante ne nii. C'est-à-dire que amul fenn fu mu tegu ci yoon. Amul benn licenciement boo xamante ne nii sentir nga ne ñii teg nañ ko ci dëgg wala teg nañ ko ci. Léegi nag moo tax Tabaski baa ngi nii di ñëw, te yaakaar naa ne at mi passé, at mi weesu, ku ne sentir na Tabaski ni mu métti, waaye ren la nar gën a métti. Te yaakaar naa nag loolu nag mënuñ cee dem fii ba 2029 nag. Bu ko defee askan wi nag dañuy daal di fipp, te loolu li koy waral mooy teg sa askan loo xam ne ni attanuñ ko.
Attanuñ ko, am na solo. Merci beaucoup Modou Gaye, di la jaajëfal baax a baax si jàngat yu am solo yooyu noonu. Abdou Karim, daanaka gis nañ conseil interministériel bi nga xamante ni def nañ ko sax lu soxal Tabaski boobu noonu. D'ailleurs ministère bi gàlloo ni mel wax lañ ne que ne dinañ fexe ba ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay xar yi, mbir mi ñu am sécurité, mais également aussi importer yenn xar yi, dinañ gën a rataxal diggante bi ni mel. Maanaam xar bëgg nañ daal mu jote si askan wi yëpp. Waaye si jamono jooj noonu daanaka ñi ko war a jënd ñoom ñëpp seen poche dara nekku si. Loolu nga jàpp ne est-ce que bu ñu fi indiwee xar yi, maanaam rendement bi mu war a amal état bi, est-ce que dinañ ko si gis?
Waaw, di rafetlu laaj bi.
Oui.
Xanaa di rebondir par rapport ak li sama naataango bi wax. Ndax leeral na ne situation économique bu ñu toll, peut-être que pouvoir d'achat bi dina nekk loo xam ne dina jafe ci population bi. Te loolu bon, ñun ñëpp nangu nañ ne économie réew mi fu mu toll dina xaw a kéemaane trop population bi nga xam ne ñi nga xam ne chaque année dañuy nekk di feetu Tabaski bi. Dina nekk jafe-jafe ci ñoom. Mais loolu il faut ñu fàttaliku tamit ne ci ay fait la résulté. Parce que dañoo jël réew moo xam ne dañ koo fekk ci économie boo xam ne dafa ne ci guuta. Parce que gis nañ fi li fi amoon, boulimie bi fi amoon et tout. Loolu moo dem ba indi situation bi. Léegi situation boobu noonu nag, pour nga corriger ko, réew booy buy dox du dox dans l'urgence. Parce que doo ñëw ne comme par exemple pouvoir d'achat bi wàññeeku na, damay jéem a régler dans l'urgence, mais da ngay def dans le long terme. Te loolu moom mu ngi koy wax, nee na économie bi fu mu toll mayoo ko. Économie bu ñu fi fekk dëgg la mayoo ko, parce que dafa nekk économie boo xam ne dafa tëb primaire, tëb secondaire, dem tertiaire. Parce que majorité Activité yëpp tertiaire lañ ko concentré woon. Te alors que réew, pour mu dox, da ngay commencer ci production. Production bu baax, muy mbay mi, sàmm gi, nga soog a dem ci transformation. Loolu mën la may surplus, nga mën a dem ci tertiaire, commerce et tout. Te loolu dañoo gisoon ne régime bi passé da ko nekk loo xam ne da ko néewaloon doole. Léegi bu ñu ñëwee nag, loolu lañ bëgg a corriger. Te secteur industriel boobu, muy secteur tertiaire bi nga war a booster waat. Loolu mooy indi que taux de chômage bi wàcc. Taux de chômage boobu wàcc nag, moom mooy créer le fait que ñi am ay économie diversifiée. Bu ko defee, pouvoir d'achat bu ñuy wax mu mën a ñëw. Mais loolu processus la, nekkul loo xam ne da ngay ñëw luxus mu ñëw. Loolu tax ma naan ko réew du muy doxee, du doxee ci urgence. Beneen bi tamit, wax na ci déguerpissement yi. Bon, xam nga tamit réew, ni muy doxee mooy dafay doxee ci ordre public, dafay doxee ci ordre public, day doxee ci organisation. Ma ànd ak yow warul tee boo wàccee yoon tamit ma teg yoon. Parce que tey bu dee dañoo def, par exemple, man ma xëy rek, moo sëñ Modou ñëw jël ay bagages am teg ci tali bi di jaay. Peut-être que ambulance dina ñëw sax war a évacuer malade, am problème pour jàll.
Loolu yàgg na fi de.
Waaw, mais yàgg na fi nag, mais taxul mu baax. Da ñun dañoo ne ñëw ne Sénégalais yi, bu ñu fi ñëwee, li nga xam ne moo fi baaxul dañ koy dindi. Léegi nag loolu coûte que coûte mën na métti si ñun sax, mais dañ koy dindi. Loolu la tax président naan jub, jubal, jubanti, plat buy xàtt la. Te effectivement plat buy xàtt la, ñun ñëpp dañuy def frais. Waaw, loolu laa amoon li may leeral si par rapport ak boobu. Beneen bi muy si wàllum mesures yi état bi def. Gis nañ fi Tabaski daaw bi que am na lu ñu allégé, parce que déjà taxe à l'importation bi wàññi woon nañ ko, ba nga xam ne xar yi nga xam ne Mali ak Mauritanie, ñoom ñooy pays yi nga xam ne ñoom ñooy gën a fournir ay xar. Gis nañ ne fluide woon na transport bi, ba nga xam ne xar yi xawoon na am benn disponibilité par rapport ak yeneen at yi. Te loolu conseil interministériel bi da koo waxaat pour état bi tourner ses moyens vers stratégie yooyu, bu ko defee population yi mën a am benn kii facilité mën a accéder xar yi. Loolu laa amoon lu may leeral si point boobu.
Askan wi ñoom daanaka moom soulevé na ponk yu bëri yoo xamante ni nii xëy na loolu yombalal ngeen ko, mais est-ce que am nañ loo xamante ni nii lu néew la pour mën a dem jënd xar? Maanaam askan wi fi mu ne nii seen poste dara nekku si moo xam nag secteur ku si nekk ak secteur ba ngay yëngatu. Affaire yi dafa tagga témbi fépp. Si jamono jooj ñuy gën a yombalal xar yi gën a ñëw, est-ce que xar yi du lamb finalement?
Bon, loolu moom question sociale la. Parce que tey jii nii mënuma
Question sociale, c'est une question économique.
Mënuma yor étude boo xam ne sëñ Modou damaa xam lan. Peut-être moom mën na bu ko neexee, am na droit moom mu def sondage, propre sondage, mais amul, peut-être amul lenn matérialisé li muy wax nii.
Non, sondage bi xam nga sëñ bi yow, sondage bi mooy Sénégalais yi amuñ xaalis.
Non, xam nga- Abdoul Aziz.
Waaw, effectivement.
Oui, sondage bi loolu moom jarul sondage.
Mën naa terminer.
Ah, oui, acca.
Effectivement, moom jàpp na ne par exemple pouvoir d'achat bi wàññeeku na. Te dina jafe si yenn couche population bi pour ni mu doon yombee si ñoom mu Mu yombaat.
Mu yomb.
Loolu tax ma ne la contexte boobu moo tax état bi xam conscient wu enjeu yooyu noonu. Moo tax mu teg mesure yoo xam ne affaire dina gën a yomb, ba nga xam ne dina mën a accessible. Mais quant à am capacité xam ne bon, diw capacité financière am may na ko wala may ko, loolu moom gisaanewu ma à ce côté.
Yow noo gisee yëf yi fi mu ne nii?
Nu ma gisee yëf yi comme?
Oui, situation économique.
Non, comme à l'accoutumée, ah. Tabaski bu jotee, père de famille dañuy, nu mu mënti demee, dañuy fexe bon ba seen famille ñu am le minimum pour féete seen Tabaski. Te noonu loolu moo continuer ba tey. Peut-être bu amee leneen tamit mën na ma ko baaxee.
Man Abdou Aziz, xam nga man kii dama ko wax lu leer, dama ne ko, c'est-à-dire que 3 sur 4 jeunes yoo gis ñu ngi ci secteur informel. Moom mu bàyyi fa loolu di ma wax ay waxu secteur tertiaire. Xam nga ñoom loolu moo leen sonal. Ñoom ils sont dans l'illusion boo xamante ne nii Sénégal tollagul foofu. Sénégal ñu ngi ci maanaam ñetti ah ñeent ndaw yoo gis, ñett yee yëpp ñu ngi ci secteur informel, maanaam la ñuy def formelul.
Formel.
Maanaam ñu ngi ci commerce ak di marchander. Ñu ngi ci loolu lañ nekk ci ëpp. Parce que nag suñu ay formation maanaam ak suñuy njàng permettrewul askan wi ñu ci ëpp am formation bi tax ñu mën a nekk ci yeneen secteurs yi. Mais moom comprendre loolu, c'est-à-dire que tu vois quelqu'un koo xamante ne nii, il est déconnecté carrément des réalités yi nga xamante ni moom la askan di dund. Léegi nag pouvoir d'achat bi moom, bu fekkee daa nekk di ko natable, mais moom fi mu dëkk, fi mu gën a jege, maanaam fi ko gën a jege rek, bu gëstoo rek dina xam ne pouvoir d'achat bi wàññeeku na wala wàññeeku na.
Dina xam.
C'est-à-dire que loolu soxlawul ay sondage ak i chiffres. Yaakaar naa ne loolu ku ci nekk askan wi, maanaam ki gën a ndaw ba ci ki gën a mag, xam na ni am na ñoo xam ne lañ mënoon a daaw kenn mënatu ko, mënul ko ren, ndax déjà ñu ngi ci dëkk boo xamante ne nii.
Yow nga ne da ngaa hérité dëkk bu nekk en ruine. Loolu xam nga, bu fekkee Macky Sall loolu la waxoon ba muy ñëw. Ndax itamit daanaka 2012 moom faloo, loolu la wax. Fekkul dara ci kees yi. Waaye loolu taxut mu nekk ci chaque at rek mu wala at bu jot rek mu ñëw taxaw ni. Donc kees yi dara nekk ci. Loolu yaakaar naa du lay boo xamante ne nii. Du lay bu nit mën a wax ne loolu moo tax nit ñi mënuñ loolu. Donc li ma énuméré à ce que pour wane ne nit ñi, lan moo tax seen pouvoir d'achat gën a wàññeeku? Mooy emploi yi nit ñi amoon sax. C'est-à-dire que yow yaa ngi imaginer koo xamante ne dafa nekkoon ci benn secteur wala benn bërëb di fa liggéeyee, nga xëy jëlee ko fa ba pare nga am ci 30 000 personnes yoo xamante ni def nga leen noonu. Ñooñu xamal ne ça, à chaque fois boo jëlee kenn fa mu doon liggéeyee rek, y a une famille boo xam ne ñu ngi ci ginnaawam ñoo xamante ne nii yàqal nga leen wala sonal nga leen sonal goo xamante ne nii yow yaa leen teg coono yu ñu nekkee. Man lii laa wax, moo tax dëkk bi nekk ci situation yi mu nekk. Situation économique bi nag, ñun nekkuñ fi naan kii moo ko def ak kee moo ko def. C'est-à-dire que dañ laa fal ndax dafa am ñu fi nekkoon. Bu fekkoon ne d'accord nañ seen bilan ñoom, maanaam régime passé, bu fekkoon d'accord nañ seen bilan, sénégalais duñ leen fal ñoom. Sénégalais ñàkk d'accord ci bilan bi fi passé moo tax ñoom ñu fal leen ngir ñu corriger ñu loolu. Léegi nag bu fekkee nag ñoom seen pexe dafa jeex, ñu wax ko sénégalais yi, parce que pexe moom bu jeexee da nga koy teel a wax sénégalais ñi nga xam ne ñoo la faloon, ñu jéem a jëlaat seen nguur, xool keneen kuñ ko dénk. Ndax itam li muy wax nii vraiment du loo xamante ne nii mooy régler situation bi. Donc ab réew boo ko fekkee, réew moo xamante ne nii réew mu mel ni Sénégal, nga xam ne nit ñi dañoo sonn et que Tabaski bi mu nekk loo xamante ne nii, jàpp naa ne importé xar bi ñuy wax nii, c'est-à-dire que 10 % kese matu sax 10 % ñoom li ñuy importé ci li sénégalais soxla. Donc quantité d'approvisionnement bi, ñoom liñ ciy andi, li ñuy andi ba wax ne dañuy wàññi taxes yeeg yëpp, bokkul, matu sax 10 % ci li sénégalais di soxla ci xar. Donc sénégalais yi li ñu soxla ëpp na ñoom li ñuy andi. Te buñ ko andee itam, sénégalais yi ci boppam amuñ njëg boo xamante ne ni dana leen mën a permettre ñu dem jëndi xar yi.
Ñu jënd ko. Très bien, très.
Parce que Dafa baax si waxtaan.
Oui.
Parce que ba mu waxee fekk secteur informel, ma ñëw wax ko les principaux secteurs de l'économie, à moins que mu bañ a déglu wala peut-être mu xam mu bañ a xam ne économie doxee. Parce que moom dafa pointer du doigt le fait que secteur informel moom mooy secteur bi nga xam ne moom mooy secteur pourvoyeur d'emploi pour les jeunes.
Te maa ngi leen jàmm.
Ma ne ko léegi, état bi dafa ñëw parce que ñun nekkuñ ci urgence. Encore une fois, sur long terme la ñuy liggéey. Te pour nga fexe ba économie bi mu nekk économie bu kii nii bu vertical, il faut nga jóge ci secteur informel li mu dominer, nga indi ko ci secondaire ak primaire. Loolu laa ko doon leeral parce que te loolu bu dee peut-être il est au courant, xam na ne état bi ba mu commencé ba tey ay mesures yu muy jël yëpp pour renforcer primaire la ak secondaire. Foofu laa ko doon waxee ci par rapport ak secteur informel Léegi beneen.
bi. Mesure la jël buy Bi rapport bi privé wala.
Déjà primaire bi. Secteur primaire, agriculture, élevage. Projet grand transfert de l'eau, parce que gis nañ ne fii Sénégal problème mooy ci agriculture. Agriculture saisonnière la ñuy def, maanaam 3 mois la ñuy bay. Alors que agriculture, pour mu gën a intensif, da ngay fexe nga bay 12 mois sur 12, mais loolu ndox moo koy def.